Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barak wa sharraf wa azam ala ashrafil anami wa alihi wa sahbihi al akhyar wa ala kulli man walahum bi imanin wa ihsanin ila yawmi ddin. Xam naa benn nuyoo rek lay nuyoo, muy 1000 mu jóge ci Serigne Ablaye jaar ci ñépp, di ñaan ci barkeem, sañ-sañam ca Yàlla. Yàlla Yàlla defal nu ngoon gi muy ngoon bu mu nangu. Monsieur le maire, maa ngi ziar borom gox bi di délégué de quartier bi, maa ngi ziar kilifa gi représenté imam bi, maa ngi koy ziar. Ànd ak suma njaboot, defe naa Cheikh a ngi idda, Alaaji Mabu, Alaaji Ibu Sakho, kii toog suma doom la, di ziar joor ak sanga yu jigéen yu baax yi mu àndal, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla fay. Maa ngi gis samay soppe, gaa yaa ngi toog, monsieur le professeur Babacar, mais respect. Maa ngi ziar bu baax, di ziar ñëpp. Xam ngeen ni wax dëgg Yàlla, Idda wax na ko, bés bi gune yi dong nga ñu ci mën génn. Gune yi daal defe naa noo man gaa yi génn waxtu yi ñaara tax. Mag ñi dañ ñu dénk, dañ ñu dénk, te lañ ma dénk gënal ma milliard. Boo ma tegalee milliard, seen bés ñëw, ma bàyyi fa milliard bi, dox yi la ñu soxla. Bi ci des mooy man lu ma am ci liggéey laa ko amee. Lañu ma dénk ñëw di liggéey, lii te ñëw xaw ma nu ñu koy def. Ma ne gaa yi nañu dem ci bi sey ni fa tabarakallahu, maa ngi lay ndokkeel bu baax, di ndokkeel waxuma ay responsable, ba ay encadreur laa leen tudde, di ñaan Yàlla, Yàlla ngeen Yàlla jàppale ci barke Baye lay. Bés bi defe naa bi ma gisee li ngeen taf ci mbedd mi, la ngeen taamu comme mawdu lil mualaja, li ngeen tànn ngir ñu waxtaane ko, dafa mel ni taxawaayu xale ci diine la. Incha Allahu dañ ko càmbar liñ ci man, ndax particularité bi bés bi am mooy ay gune yu tuuti lañ dajale tey, mu laaj ñaar, kenn du leen surchargé, kenn du leen surchargé, ba itam day laaj ñu yem leen loo xam ne bu ñu demee dégg ko yomb. Waaye nag bu doon ñoom dong dong sax nag mu mën a defin, waaye gis naa assistance bi, defe naa dafa mel ni way jur yi, mbokk yi dañoo ànd ak xale yi ñëw. Yàlla dafa dogal li ñu tudde comité scientifique bu appel bi, li ñuy doon doon xale, defe na man mii may président. Bari na luñ fay liggéey, lu ñuy liggéey ci appel bi, ci xalaatu njaboot boobu ma àndal di liggéey, ci lay jóge mu jëm ci xam-xam kese, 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 kese. Ñoom it maa ngi leen di ndokkeel, di ñaan Yàlla, Yàlla mi leen jox lu ñu mën a taxawoo bés bi ci xam-xam, Yàlla leen Yàlla gën a jàpp, gën a jar te jàppaleen ci barke Sëñ Ablaye. Gaa yi nag bu ñu nee Benjamin ci fédération bu daayira Laayeen, bu fi njiit aada teewee, njiit aada moom lépp.
Ndax man ak liñ ma dénk yëpp yëpp, Serigne Ablaye moo ko moom, ndax moo ma dénk. Waaye li mu dénk, defe naa kam ci jëkk a tànn ji laata la. Ñu koy ndokkeel, di ko ñaanal, di ñaanal responsable fédéral bi yëpp ak fu ñu ne ci barke Serigne Ablaye. Waaye ñu ngi Patte d'Oie. Soo defee ci kanam jëm boore école ba ca kaw ca wetu Yaraax, ñaari repère am na fa ci modèle xale yi. Modèle xale yi fii ba fa àddina yam, kenn mënu ci génne Isa Ibnu Maryam, ndax gane àdduna léegi à l'instant même, secourir sa waajur moom rek ko wax de. Juddu léegi, wax ak sa yaay léegi, orienté ko, moom rek moo ko mos def. Fa naadaaha, fa naadaaha min taxtiha, min taxtiha. Soo demee ci yeneen riwaayaat yi, dañ naan man taxtaha. Ki newoon nag ci suufu Mariam kenn la, Isa la. Dinaa ñëw ci wax boobu. Boo nee Yaraax jub Patte d'Oie, Yaraax la Isa wàcc 1909. Daanaka soriwul waxtu bi, ndax jullee na takkusaan Yaraax, ñi mag ñoo wax fële mu ne julle Yaraax balaa ngay doon salaam te ne ca gën na leer ñi gis nga wax. Ku ñuy xaar ñu ne Isa, ku ñuy xaar ñu ne Isa, ba muy ñetti yoon. Mu ne kon nun ñi tudd Isa nañ waaxu te def ci école lu njabootam bu njëkk gi, damay bañ a tudd tur. Fa la jullee timis, jullee fa geewe, dox jaar fii tey ñëw Yoff. Kon defe naa bu ñu fi dajee fii ci point bi, dinaa leen wax lii ci kanam lan la, incha Allah. Bu ñu fi dajee ci waxtu wi wi Maam Seydi wàcc di xale, xale yi di waxtaan ci yëfi xale, kon gaa ñi def nañ li yàlla. Lan la ñuy doyee waxtaan bi? Waxtaan yi dañ koy def ngir barkeelu ci ubbi woote bu Seydina Limaamu mi Yàlla def mu juddoo Makka, woote fa ñu bañ, mu dem Medina, liggéey fa liggéey bu rëy ba mag, wàcce liggéey ñu def ko ci suuf, mu toxu ci lépp ñëw Ngor, am fa 1000 at yu teg, plus de 1000 ans la am Ngor. Yàlla dogal mu feeñ ci Yoff gii. Bi ñu tàmbalee woote bi di ci barkeelu ba tey, defe naa 33 ans la, waxuma 133 yi. Soo jëlee bi ñu dalee célébré woote bi ba tey, 33 ans la, maanaam ak yi Maam Seydi wàcc dellu si na tey. Kon bu ñu fa dajee ci fi mu jaar, gaa ñi def nañ lu war. Waaye gaa ñi, lan la Oustaz Sakhir wax bi bismillah?
Mamadou Sakhir nee na bismillahi.
Ñu la jëf waaye mooy ñu dégg waa.
Ma ñëw. Moom day war na noo xam.
Imaamul
Lu Yàlla na nee la lu indi ci mbaaxam
Imaamul
Ndey war na noo xam lu Yàlla na nee la lu indi ci mbaaxam imaamul
Imaamul
Mu yëkkati mu sax fii ci kanam min Allahi baatam ba jolli wallaay.
Gaa
yi. Ma dem.
Mamadou Lamine nee na xayartoo imaamu. Yaa xayartoo imaamu. Yaa xayartoo imaamu.
Doo ko wax. Mu yëkkati lislaam, mu sax fii ci kàllaam, min Allahi baatam ba jolli wallahi. Daa dina ko yaa ahlullahi, saxoo leen lillahi, bi dikri ilahi, te doyloo billahi. Defe naa mën na maa dem, waxtu bi Doo ko wax.
مدادا وبارك مدادا وبارك مدادا وبارك مدادا وبارك مدادا وبارك مدادا وبارك
Mu yëkkati lislaam, mu sax fii ci kàllaam, min Allahi baatam ba jolli wallahi. Daa dina ko yaa ahlullahi, saxoo leen lillahi, bi dikri ilahi, te doyloo billahi. Defe naa mën na maa dem, waxtu bi. Doo ko wax. Mu yëkkati lislaam, mu sax fii ci kàllaam, min Allahi baatam ba jolli wallahi. Daa dina ko yaa ahlullahi, saxoo leen lillahi, bi dikri ilahi, te doyloo billahi. Defe naa mën na maa dem, waxtu bi. Doo ko wax. Mu yëkkati lislaam, mu sax fii ci kàllaam, min Allahi baatam ba jolli wallahi. Daa dina ko yaa ahlullahi, saxoo leen lillahi, bi dikri ilahi, te doyloo billahi. Defe naa mën na maa dem, waxtu bi. Doo ko wax. Mu yëkkati lislaam, mu sax fii ci kàllaam, min Allahi baatam ba jolli wallahi. Daa dina ko yaa ahlullahi, saxoo leen lillahi, bi dikri ilahi, te doyloo billahi. Defe naa mën na maa dem, waxtu bi. Doo ko wax. Mu yëkkati lislaam, mu sax fii ci kàllaam, min Allahi baatam ba jolli wallahi. Daa dina ko yaa ahlullahi, saxoo leen lillahi, bi dikri ilahi, te doyloo billahi. Defe naa mën na maa dem, waxtu bi.